Ay waay, kañ man kañ laa war a mën a nekk député? Tey Yàlla def ma dem ba toog nekk député, xëy na nekkoon na ci sama rêve. Ah donc nag xale yi tey foofu la ñu nekk. Man fa ma nekkoon ay at yu yàgg, xale yi tey foofu lañ nekk. Moo tax ma tombele ko ak sama jour anniversaire, woo xale yi, boole leen ci pour ñu bokk man ak ñoom décrire seen rêve, décliner li nga xamante ne mooy seen xalaatu ëllëg, bind ko. Tey foofu laa toll ak ñoom.
Ok, mu mel ni madame le député tey bàyyiwul tamit li nga xamante ni moom mooy ASC yi. Gis nañ ni joxe ngeen fi yeneen don pour ASC yi. Quand même madame le député mu ngi jàppale ñëpp ci gox bi.
Effectivement, jox nañ ay lot de maillot ak ballon pour ASC yi. ASC yi nag ñoom tamit, comme ni ma wax ci ñii rek, noonu laay wax ci ñoom, parce que ASC yi samay rakk lañ, samay doom lañ. Ñoom ñëpp bu dul lii sax dañ leen war di jàppale, di leen jàppale. Mais dañ ci occasionné waale rek, comme boobu ba léegi Covid bi moo taxoon, ndax nawetaanu ren lañ leen ko préparé woon jox leen ko. Yàlla def nawetaan amul ndax Covid bi. Ma ne comme fête bi am na, nañ ko ci boole, ñoom it ñu jëlaale seen lot. École yi aussi, xam nga directeur bi, à part li nga ko jox ne ko say élèves nañu ñëw ma jox leen, mais directeur bi moom moo nekk nit boo xam ne école bi mu nekk moo fay assistant social. Ku xëy te amoo, moom moo lay xam. Ñu boole ci jox leen li nga xam ne moom mooy fagaru di wattu coronavirus, jox leen gel hydroalcoolisé, ay carton, jox leen ay eau de javel pour ñu sàmmoo ak setu toilette yi nga xam ni xale yi ci la ñuy dem di ko désinfecté, jox leen li nga xam ni mooy masque, ah jox leen aussi ay cahier yoo xam ni loowu cahier yu bari ñu denc ko ci seen école ba ku am problème du ñu jot a egsi ci Maam Jaara. Jox leen ay boîte craie nga xam ni même bu fekkente ne defaguñu dara, boîte craie yooyu dinañ ci mën a jàppandiku di ci bind ba keroog élèves yi commencé di mën a jënd fourniture. Jox leen aussi ay bic ñu jël ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy maîtres yi di ci liggéey. Xam nga, jox leen ay ardoise ñu am ñu mën a jàppale. Donc loolu nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla moom mooy li nga xam ni moom mooy tey suñu liggéey.
Mu mel ni kon activité yi tey madame le député dafa ko concerné ci féetewoo ak xale yi ak ASC bi. Donc tey anniversaire bi foofu nga ko passé, mais tamit bëggoon nañoo dugg ci yenn activités yi comme force Covid bi. Tey ji gis nañ ni joxe nga fi ay masques, affaire yooyu. Fan ngeen toll tey ba tey ci xeex bi nga xamante ni moom la président de la République lancé, muy xeex bi nga xamante ni moom la ñu xeex Covid 19?
Ben, Covid 19, gis ngeen ni ci ndimbalu Yàlla ak suñu mag yu baax yi, ñun daanaka wax dëgg Yàlla xeex bi Sénégal moo ci gën a wàcc la tey. Wax dëgg Yàlla daan nañ ko lu mu bon bon, mun nañu wax ni daan nañ coronavirus, même bu fekkente ne daanaguñ ko à 100 %, mais quand même am nañ ci ay avancées yu significatives. Nga xam ni tey réew mi dañuy wàññi ay cas tey, ñu ni suba ñett, suba juróom-benn, gannaaw suba noonu lay demee. Mais nag ñun dañoo am réew moo xam ni ay mag ñu baax ñoo fi nekk, ñu ñaan ba egsi ba fii. Jàpp naa ni wax fa dëgg Yàlla ci jàmm rek la yëpp di mujj. Waaw, man nag coronavirus bi mu commencé ak léegi, man samay activité sax tey laay wax ne journaliste dañ may bett buñ fiy ñëw, mais man du may woo journaliste. Joxe naa fii 17 tonnes ceeb ci coronavirus bi, musuma woo journaliste parce que du loolu. Joxe naa fi ay masque, def ak sama bopp porte à porte, musuma woo journaliste parce que loolu du dara. Damay mais li nga wax rek, li Fësal TV di def tey, banlieue Fësal TV, dama ko wax sànq benn journaliste, ma ni ko fësal lu baax dafa baax, ndax ki amoon lu toll noonu mën koo def. Loolu moom dégg ngeen li ci ministère de l'Intérieur wax, mi ngi dépendre ci dialogue bi. Waaw, man sama wàll mooy wàllu Assemblée nationale. Wax naa la sànq ne dama nekkoon commission technique. Boo xoolee sama voix sax daf ciy jàpp, ndaxte 8 heures ngay xëy, 23 heures ngay wàcc, egg si ginnaaw raay min bi. Suba fii may waxee ak yow nii, su tëdd nelaw rek laa mën a def, parce que suba 5 heures du matin boo jàkkaarloog télévision bi di nga ma gis, maa nga plénière. Suba la plénière yi di ubbi, xam nga. Donc jàpp naa ni ñun suñu wàll moom mooy Assemblée nationale.
Ñoo ngi ciy liggéey, mais loolu nag, comme président de la République ak ministre de l'Intérieur ñoom ñoo ko yore, te ñoom dañuy wax ni ñoo ngi nekk ci wàllum waxtaan pour parler, nañ leen bàyyi rek ñu pour parler. Saa ñu pare nañu ko wax.
Ok, d'accord. Kaddu yu mujj yi lan lay doon?
Waa, sant Banlieue Fësël TV bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu bopp, waaye di ñaanal xale yi nga xamante ni tey mooy 100 xale yu jigéen ak yu góor yu ñu war a parrainer sixième ba CM2, nga xam ni chaque année seen fourniture scolaire ñun ñoo koy yore ba keroog ñuy dem CM2. Ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér, te ñun ñii tamit ñu fekk ko tal ko ba mën leen a suivre ba ñoom ñu dem ba CM2 ba jàll cycle secondaire. Ndaxte suñu xeex daal mooy fexe ba koñ bi jigéen ñi di jàng, xale yi di jàng, ñu changer mentalité yi. Donc nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant.